Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daata Moustarchidine Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. En route vers le 9 février, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Mbagnick Kaïré ak Souley Gaynde, mu nekk combat boo xamante ni nag journée Dieye Production. Combat boobu nag gis na ci ki nga xamante ne moom mooy Lirou Diane, am na ci drapeau ci diggante Bour Sine ak Bouba. Grand combat bi nag nekk ki nga xamante ne mooy Mbeng Mboro ak Karate sax ak kan Mbeng Mboro ak Karbala, mu nekk drapeau boo xamante ni Fadel Dakar Buzz bokk si ñun, moom moo jël drapeau boobu. Mbagnick nag ñu fekk ko fii ci écurie Soumbédioune, fekk ko nag moom ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay partenaire am, di ci nuyu ki nga xamante ne lañ fi fekk muy suñu papa Père Kayre, di ko nuyu bu baax a baax, du nuyu Baba Diaw, du nuyu ki nga xamante ne moom mooy Diène Kayre déranger, du nuyu ñëpp. Ah, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ak mbokki internet di koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar.
Fatma, ñu ngi lay fay. Gannaaw bañ sant Yàlla jëm si Yonent bi, di sant seen ñaari waajur quoi, di sant waa Medina yëpp, di sant si école bi ñu fekk nii mu écurie Soumbédioune, suñu coach yi, sama pap ñoom coach Maxu Ndiaye, grand père, di sant mbëru écurie Soumbédioune yëpp. Waaw, di bëgg supporter yëpp, di bëgg gaa yëpp.
Mais tey look bi looy nappe ni?
Non, booyee ma ko lii rek, xam nga booy moom dañ ma sonal man, booyee ma jox affaire rek. Waaw, bi ma yox la jëli ko bi rek.
Bi mooy lan?
Bi ma yox la jëli ko quoi. Loolu la firnde.
Saay saay bi.
Saay saay bi day ñëwaat.
Saay saay bi day ñëw.
Waaw, bi ma bi yox la jëli ko la quoi bi waaw.
Bi yox la jëli ko.
Waaw.
Mbagnick, nga jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang di Maguette Seck, mu nekk combat boo xamante ni voyagé woon nga doon ko préparé ak ni mu combat bi ni ko abordé. Tey nag nga jël xale boo xamante ni mën nañu wax yéen ñaar yéen a yam ci bëre tollew dayoo. Combat boobu, sa combat ak Souley Gaynde, choix la wala da nga jàpp di adversaire?
Non, gars yi ñu ma ko proposé, xam nga man moom am problème adversaire. Man ma demee bay ragal adversaire ma bàyyi bëri, man moom am problème adversaire, xaw ma fi métti quoi. Waaw.
Xamoo fi métti?
Déedéet, xaw ma fi.
Ba tey?
Ba tey kañ, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Sa combat ak Souley Gaynde, adversaire bi xam nga ko?
Xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax moom. Suivre naa ko, ndaanaan la quoi, champion la. Parce que man champion rek laa bëre, ku lu champion du ma bëre ak yow. Waaw.
Mais Mbagnick, bu ñu ñëwee sa cadre làmb, Mbagnick Kaïré bi ñu gisoon mooy Mbagnick bu doon bëreeg Jacob Balde, Mbagnick boobu lañ bëgg a gis, parce que Mbagnick gis nañ ni bëre nga fi claf, Mbagnick Kaïré macha Allah am na foo tolloon, mais Mbagnick combat yi muy bëre moom moo baaxul, wala ni ngay aborder combat yi moo baaxul, wala Mbagnick côté entraînement yi lan mooy problème Mbagnick?
Non, mais lamb ren ndogal la rek, parce que man sama sept victoire ba mu koy tegle, lu ma entraîné ni musuma ko entraîné, wax dëgg Yàlla. Temps may tegle ay victoire, entraînement yi dama ko doon cafatu rek, mais combat yi mu gën a sérieux dëgg-dëgg dama koy ñàkk, maam na lii si ndogal Yàlla jóge quoi. Waaw, mais dañu entraînement xaar rek.
Kon Mbagnick xam na combat bi lu ko ciy xaar?
Non, xam naa ko bu baax a baax, bi balaa bi yox la jëli ko la, bi jarul sax wax quoi, footballu muuma la, billaay jarul sax wax la jëli ko la mu jeex. Waaw, billaay bi amul wax.
Combat bi dafa am loo ma ci wax, ngeen me combat bi du combat wax, combat jëf la.
Non, combat jëf la, gars yi moom la ñu xaar si man. Bu fi nekkee di wax sax gars yi duñu ma déglu, man jëf rek a ma war. Wax dëgg Yàlla, jëf kase incha Allah ba le neuf rek.
Ci côté préparation bi, nan nga préparé combat bi?
Non, ñun pare na, ñu ñëwoon regroupement Lac Rose, def nañ fa 3 mois, dañu ñëw rek doggali quoi.
Waaw.
Mais est-ce que adversaire boobu doggali ko yomb na?
Ah mais lamb la rek, lamb moom amul kii amul kii, man ñu dañuy pare fii écurie Soumbédioune la, fii la, fii Bango la, fii moo gën a métti fee fuuf.
Ndax techniquement ci bëre yéen ñaar, Mbagnick ku ko xam ne bërekat la, mais gis nañ say combat yi nga daanoo da nga bàyyi say mënin.
Mais lamb tëri rek, ma maag Souley Guèye du ñaan naataango quoi. Lamb moo tëri rek, xam nga ku bëri ay Jacob Baldé, ay Bulldozer, ay Boy Bani, Souley Guèye, lamb tëri rek yaa ma gën a xam, mais booy du ma ak ñoom quoi.
Mais Jacob Baldé bu doon bëreek tey, Mbagnick bu doon bëreek Jacob Baldé, ay Bulldozer, ay Bathie Seras numéro 2, ani Mbagnick Kaïré boobu?
Non, Mbagnick bii moo gën a dangereux boobu sax. Li jot ni wax dëgg ndogalu Yàlla rek, mais Mbagnick bii moo gën a dangereux fuuf.
Lan moo tax nga ne bii moo gën a dangereux?
Bii moo dam nga xam rek, dam nga xam bu baax. Le 9 la ngeen confirmé incha allah.
D'accord.
Waaw.
Le 9 ngay confirmé ci sa combat.
Waaw. Saa nag signature bi wax na ba sonn, mais jour laa ma ne dëggal boppam.
Waaw, parce que gis nañ ko signature bi dafa la ñeme trop.
Musuma waat mais billaay walaay combat bi du ko arrière. Billaay walaay xam naa bu arbitre sifflé day arrière. Man loolu leer na ma naañ, billaay walaay.
Du arrière.
Xam naa bu arbitre sifflé day arrière, man xam naa loolu. Dam gis naa ko muy wax si signature bi, loolu amul sens. Na dëggal boppam rek.
Parce que nee na yow moo mën, moo ëpp doole. Nee na yow taay, nee na yow li nga yor sax da koo xeeb.
Non, moom kan la bëril? Moom ñoom bokkuñu ay adversaire sax, dafa dama boole ak moom rek. Mais incha heure bi ma daanoon ak kii Maguette Seck, heure bi maa ngi ñoom Liss Ndiago, gars yi ñu bëri, dafa dama boole ak ñoom rek. Billaay walaay. Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw.
Xam nga danga maa waxoon, dama laa jëloon nga ne ma championnat baa ngi soo commencé, mais instant bi championnat bi fan la toll?
Non, incha allah le 9 lay leer.
Nga koy confirmer.
Le 9 lañ koy confirmer.
Ki ngay bëree techniquement dafa mën a bëre.
Non, champion la, man du ma bëre ku dul champion, sama combat champion laa bëreel. Parce que man bëri ñu teg yëpp man la ñuy jël. Man musuma bëri combat bu yomb ba ma dalee bëri ba léegi, wax dëgg Yàlla.
Ba nga dalee bëre ba tey.
Ba ma dalee bëri ba léegi musuma bëri combat bu yomb, combat soog rek laay bëri, ay combat jànq. Waaw.
Ci côté poids bi.
Ah.
Poids bi Mbagnick gis nañ Mbagnick bu rasé ah.
Non mais liggéey rek, xam nga nekk dañ ne ko regroupement, dañ continuer entraînement bi rek. Liggéey lépp liggéey la rek.
Regroupement bi am na loo fa jël.
Waaw, lamb rek am nañ fa jëlee rek, di encourager Diène quoi si combat bi. Def na lu ko war yëpp, liggéey na, mais Yàlla moom mooy may quoi.
D'accord.
Waaw.
Doo ci am stress le fait doo ci am stress le fait que tey Diène perte bi mu perte?
Non, lamb la rek, parce que moom Fils de Balla lu mu ci entraîné liggéey na loo xam nu su ko liggéey, mais Yàlla mooy dogal quoi.
Pour yow lan moo ko daan ci combat boobu?
Non mais dafa war a daanu daanu rek, lamb moom boo waree daanu na ngay liggéey ba sonn ñëw daanu.
Ñi naan ay manque de amul staff ñi muy jël combat yi.
Non déedéet, ay ñoom bu jën ba muy jël ñoom booy baal ñoom ñoo gën a naaj kii, ñoom booy baal ay koña ay marle fii la la fekk, mais lamb boo waree daanu na ngay daanu, ñun ñii looloo ñu dal. Billaay.
Duggaat na ci xale bu saf saf
Mais lamb la rek, boko laa moom lamb la.
boo ko mbaam.
Non, lamb la rek. Waaw.
Mbaam bi ah mbaam bi.
Ah fii gur na yat yatu kel mbaam boo ko dóoree yat day li nga naan boko mbaam.
Ngeen ni la
Loolu amul la, yat ak ngay xaar fii da nga naan boko mbaam.
ngeen yat bi nga koy xaar.
Mo waaw, day mbaam mbaam la rek.
Aha.
Lamb moo tëri, mais maag ñooñu la woon de, billaay wallaay lamb tëri rek, mais yaa ma gën a waaw.
Booy yooyu la. Kon confirmation combat bi.
Incha allah c'est le 9 rek.
Xeex bëre.
Waaw, xeex bëri par la force.
Mën nañoo gis parce que Mbagnick gay sa combat yi da ngay joxe ba mu ëpp. Joxe boobu est-ce que boo ko joxee si Aliou Fat Fat la ciy fekk?
Dëgg la lamb man, parce que gars yi dañuy ñëw bàyyi mag lamb ji quoi. Sama combat ma maag Maguette Seck loolu dafa ñëw ma fournir ba fournir ba war a daanu, mais côté boobu liggéey nañ ci ak staff bi quoi.
Mais sa combat Maguette Seck est-ce que ne ko pression amu ci woon?
Non, du correction de, xam naa poids bi moo xaw a bëri quoi. Poids bi moo mën a bëri te lu ma fournir moo bëri quoi.
Parce que gis nañ bii tamit da ngaa wàññi poids du trop.
Non dëgg la, bi liggéey la rek, xam nga ko liggéey moo métti quoi, entraînement la quoi.
Entraînement la.
Waaw.
Mais daal le 9 incha allah di nga confirmer.
Le 9 du yomb. Billaay wala du yomb, boobu yox la jëli ko la.
Léegi sa génération. Booy yi bala ñoo bëre dañuy xeex dóor ba mu tëdd. Est-ce que Mbagnick mën nañoo xaar mu fekkaat ak mëninam xeex ak adversaire bi soog koo daan?
Man combat yi maay xeex maay bëri, gars yi dañuy ñëw bàyyi mag làmb ji, mais bu ma ñëwee téye sa bopp benn mbër du ma daan. Mais combat yi maay jële maay joxe, mais ma ñëwee téye sa bopp rek mbër du ma daan. Waaw.
Kon jàpp ngeen daal combat bi da ngay diriger moom combat bi.
Non dañ koy jëli.
Mais booy bi neen day diriger.
Billaay bu arbitre sifflé fee taxaw, wax naa la ko fii nii, gars yi dañuy wax noonu rek. Maag Maguette Seck lu ne la wax ba arbitre sifflé man maa ko jëli. Waaw, làmb la rek.
Léegi est-ce que tey bu dajee ak yow runkum daje bi di nga ko bëgg?
Non, par la force la, loolu moom mënul ñàkk kañ. Billaay walaay.
Runkum daje bi di nga ko bëgg?
Loolu par la force la, billaay walaay.
Yéen ñaar ku dàq bëre.
Waaw, loolu xoolal rek. Xoolal man Maguette Seck lamb lii sax nu sax lamb moo waxul dëgg rek.
Mais dafa mel ni Maguette Seck daan bi mu la daan daf la met ndax yaa ngi naan moom yaa ngi
Non, dafa ma metti trop, man combat yëpp dafa ma metti wax dëgg Yàlla. Waaw, lamb moo demee noonu quoi.
ah lam moo demee noonu. Beneen bi mooy kon ni ma ko laajee woon Diène, parfois gars yi dañ naan ngeen libéré pas bi pression loolu ci
Non, loolu du dara, mais pa bi gars yi dañ ko sonal, pa bi du si dara, ñu ne dugg si géew bi. Gars yi dañ sonal pa bi rek, billaay walaay. Parce que ñu doon nañ bëri di daan, mais li ndogal la rek, léppay jeex. Àdduna lu dul jeex amul, mais lépp day jeex, bu waree jeex rek day jeex. Waaw.
est-ce que combat bi amoo ci préparation pression le fait que Mbagnick fi nga jóge ñëw dal ci booy boo xam te ne mën nañoo ni tey combat bi am na fu mu la war a mën a yóbbu ci victoire, ñaan ñu ko Yàlla bu safaan amee est-ce que dina baax si Mbagnick Kaïré?
Non. Non, du pression parce que bëri dóor rek, man maa nañ ma ko jox, man maa nañ ma Aliou Fat Fat.
Yow yaa nañ la ko
Waaw, parce que dafa jóge si dynamique quoi. Man mbër bu jóge si dynamique laay bëreel.
Parce que même ma jógee si Aliou Fatfa, keneen ku jógaat si dynamique laay bëreel. Waaw.
Kon yow yaa laaj adversaire.
Man maa ko laaj ñu bëri parce que dafa jógee si dynamique quoi.
Lan moo tax nga laaj adversaire?
Man bëgguma combat bi, dama am fu ma jógee te dama am fu ma jëm. Waa lamb dafa am fu ñu may xaar quoi. Waaw, loolu dama jël saa.
Tax combat yu metti rek lay jël?
Non, mais lamb la comme lamb yëpp. Billaay walaay, man loolaa xam quoi, écurie bi loolu lañ xam.
Combat yu metti.
Combat yu metti rek waaw.
Ci côté mobilisation luñ mën a xaar?
Waaw, mobilisation maa ngi nii rek fii moom yaa ma gën a xam gars yi deret ñu ne ñoom deret la. Saa ñu xewlee dañuy ñëw di leen woo ñoom ñëpp, waa Medina yëpp. Medina, Derklé, Cité Asecna, Cité Marine, xaar yàlla, Kër Ndiaye Lo, Tëngéej, di woo gaa yëpp. Di la waaw.
Kulim doo matal.
Waaw, Matar Mbaye Afé di woo gaa yëpp, yaa ma gën a xam.
Baba Diaw.
Waaw, Baba moom amuñu fayam, gis nañ taxawaayam bu baax a baax ak waa Medina. Booy dañ fa leen teer ku si mel ne is bu tamit aw ma fayam. Booy sàkkatoo du gërëm gaa yëpp, wax maag booy deret la quoi, di gërëm gaa yëpp, yaa ma gën a xam waaw.
Di la wax lan ngay tàggatoo?
Ah,
Looy tàggatoo ak lan ngay wax promoteur?
Promoteur maa ngi koy wax ñu xaar, ñu ngi mobiliser rek ba lépp jox jël naa la teg ko ci loxo Baba Diaw waaw.
Yaa ngi mobiliser.
Waaw, mais nañ jox sama maam Youssou, kaay wax, kaay. Kaay lii fa joxal saa Youssou waay. Ñëw fi waay.
Salaamaaleykum. Ah, damay posé may tontu.
Ah, yow yaa toog sama place.
Damay posé may tontu.
Yaa toog sama place.
Damay posé may tontu.
Yaa toog sama place. Aja Youssou.
Nanga rek.
Aja Youssou, ci loo ne?
Waaye maa ngi nii si jàmm.
Bi baa yaa ngi am jàmm.
Waaye maa am jàmm bu baax billaahi.
Aha.
Billaahi maa am jàmm de.
Mbagnick, dooy waaje combat bi da nga def ni nga def.
Waaw, ñooy nii di waaj combat bi barke Alxuraanu Karim. Door daa xëjëre ñoo mun ñoo ëpp doole billaahi le neuf ngeen di xam loolu.
Xam nga kii su lay gaynde.
Waaye yow su lay gaynde su lay muus lañ yemale ñun. Alaaji Fallou Mbacke xam ne lijjantiwuñ loolu. Kii champion la billaahi wallaahi taalaahi. C'est que yàlla buy defar day mel ni kuy yàq billaahi wallaahi wa taalaahi. Billaahi mais ñii ay champion lañ. Barke Alxuraanu Karim.
Luñ mën a xaar?
Mais dañuy xeex ñun bëriwuñu combat boobu noonu. Barke alxuraan dañuy xeex dóor dàq ji.
Ay la Waa xoolal caméra bi, dóor ba mu tëdd.
Dóor mu daanu lañ bëgg. Dóor mu daanu dóor ba mu tëdd.
Léegi wàllum supporter yi loo ci wax?
Non, dañuy ñëw barke alxuraanu karim. Fii ñun duñ topp kuy daan kese de. Tey nga daan suba nga daanu ñu daw. Ñun duñ def loolu. Barke alxuraan ñun ay góor lañ, ay booy mën naa lañ. Barke alxuraan ñun ay jàmbaar lañ si biir jàmbaar yi. Alaaji Fallou Mbacke xam na loolu, ñun ay jàmbaar lañ si biir jàmbaar yi. Billaay walaay wa taalaay.
Kontaane naa.
Billaahi ñoo la gën a kontaan.
Merci. Sama jamil bay
Paa bi waaj nañ ko si lépp, pare nañ bu yàgg ba ñu fekkee Lac Rose lañ pare.
Ah.
Billaay walaay kii du temps sax
Ah. Combat bi xam ngeen importance combat bi.
bu baax loo tax chaque jour ñu siy dox, chaque jour ñu siy taxawaalu.
Aha.
Kafe wuñ ko, fooye wuñ ko, reewe wuñ ko. Moo ñu teree naan weeru koor ñoogu ñun combat bi nga ko jëlee la ñu um koor.
Mbagnick am na doole.
Loolu ngay laaj. Xool ko bu baax. Mbagnick forme bii nii ku ko xool xam ne Mbagnick kalaaf bi la, du Mbagnick yi doon taxawaalu sax.
Kon Mbagnick bi nga daan gis moo ci classe bi moo ne nii
Moo nekk nii ba pare bi moo gën a dof sax bu kalaaf bi.
bi moo gën a dox.
Billaay wallaay.
Kon daal incha allah le jour ji dina def exploit.
Boo bëggee dégg dëgg laa la wax.
Ah.
Booy boobu xam nga la laam si combat bi.
Ah.
Répété fekk ñëw Mbagnick taxaw si duggu géew bi daan ko mu dem ñibbi.
Ah, noonu la
Amul leneen. Mbagnick ñu ko daan ñëpp ñoo ko mag. Ñu ko daan ñëpp ñoo ko jiitu si bëre. Voilà.
kontaane nañ.
Mais kii moroomam la.
Jaajëf.
Mais bu bis baa nag dina ko téye, dina ko dóor ba waa jàmm gën di sëqët. Voilà. Ñu loolu.
Aca léegi ci côté jàppale bi.
Waaw. Voilà.
Ci côté jàppale bi ñooy woo.
Ko doon jàppale man combat ma wax dëgg yàlla lii naa si. Gisaguma kenn quoi. Mais ku si mel ne Baba moom assuré na lépp wax dëgg yàlla, ticket carré gaa yëpp. Mamba joxal maam président li muy wax nii parce que moo lii gaa yi quoi. Mamba.
Soo paree nga tëjaale.
Mambay. Mambay.
Waaw.
Wax autorité yi ñu ñoo jàppale ñu.
Waaw, Serigne Diaw dañuy ñëw nag.
Autorité yi wax leen ñu ñëw. Papa Dia posé ko question.
Waa mais
Aja aja ñu ngi lay ziar.
waaw, dolli ziar bu wér a wér.
Yow yaay kan?
Maay Mambay bu déranger bu jéen bu sëriñ bu ñëpp kañ bilaahi.
Teel micro bi, teel micro bi. Waaw. Aja combat bi nan ngeen koy waajee?
Bu gën a Soumbédioune waaw. Waaw, combat bi ñu ngi koy waaj rek comme niñ daan waajee rek. Ñu ngi koy waaj daal comme niñ ko doon waajee quoi. Waaw.
Di wax ne làmb ji daal instant yi toll nii wéet nañ si trop. Gisaguñu kenn, kenn ñëwagul, wax dëgg fa Yàlla. Mel na Baba Diaw daal la ñu gisagum. Te bëgg nañ nag gaa yëpp ñëw jàpp si. Ndax boo yee ngi nii dañuy bëgg a dem stade, dañuy am problème mu billet, problème mu oto, lépp. Baba Diaw daal moo si nekkagum di sonn. Ñu ngi woo ñoom Bamba Fall, di woo maire Gueule Tapée, Fass, Colobane, ñëpp, Messi, Cheikh Ba, ñëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw jàpp si làmb ji. Ak marieur yi, di woo suñu benn grand tamit, Matar Mbaye Afia, mu ñëw jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax. Ndax laay sonn na trop, instant yi soxla na ko billaahi. Day dem ak moyen nu boppam kese. Mika Fan tamit ñu ngi koy woo quoi. Di woo ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Ku lim day juum, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. Gars yi teel a ñëw ñu duy stade bi ba mu fees del. Alsane Ndaw l'international ñu ngi lay woo tamit si combat bi bu baax a baax a baax. Gora Prési Moussaf Gueye tamit ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Ndax soxla nañ ko daal, lamb ji nekk na lamb ji ñu soxla. Waaw, Nino tamit ñu ngi koy woo, borom Lazio ñu ngi koy woo bu baax a baax. Waaw. Kumba Gueye tamit waaw ñu ngi koy woo. Woo ñëpp daal, bàyyi ñu kenn, mafia bi ñëpp, saxatoo bi ah. Waaw, na ñëpp génn gaan ñu dem jëli ko. Ayca, merci beaucoup.
Laale baaxu góor, jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee parcelle lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.